Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat naa ci juróom-ñetteelu pàcc bi jëm ci xew-xewi Kajoor yi xewoon gannaaw bi Damel Birima Ngoone Latiir saaye. Lu musa am Kajoor am na, ndax da ko dale ci Déthié Fo Ndiogou ba fii doom moo daan wuutu bàyyi, bàyyi doon damel, bu saayee doom wuutu ko. Maam saay na di may sa tend joor, ab sëtam wuutu ko di Birima Ngoone Latiir. Birima mi nag bi mu faatoo, baayam di Makoddu moo ko wuutu. Kon damay nuyu rek ziyaara mbokk yi nuy safoo di ànd ak nun, moo xam ci kippaango yi la, muy sàmm sunu mbatiit cosaanu Sénégal, ak ña nuy topp ca Amérique di support Xam Sam Réew. Ñoom ñëpp ñu di leen nuyu, di leen ziyaara, di ziyaare sëñ Maxtaar Akim di kuy jàpp ci liggéey bi, di ziyaare sëriñ Abdou Aziz Ndiaye. Mbokk yi, juróom-ñaareelu pàcc bi noo ngi tàggu woon ak yéen ci bi ñu falee dameel bu yees bi di Makoddu ci 11 ci weeru mars atum 1860. Bañ ko falee ci kàddu palukaay ca Mbul, ca suba sa la ñu bind leetar gouverneur Faidherbe ci 12 ci weeru mars, le 12 mars. Faidherbe moomu nga xamante ni gis na ni la mu bëggoon amul, ndax mbiri ngaraaf la fa xew tax na Linguère Debbo Suka mi mu bëggoon mu falu dootul mën a falu. Makoddu falu na. Ca Yaasin Ngoone Dégén mi ko doon bind itam ngir mu jàppale ko, la mu bëggoon amu ko, waaye moom dellu na Bawol. Ay pexeem yépp mooy fexe ba nu mu suxloo ndameelu Makoddu gi, nu mu mën a def rek ngir néewal ko doole, ndax ñoo doon xëccoo, ñetti la wax lañu woon, ñu fal Makoddu. Kon faaw rek lu mu man ngir soxlu ko rek dana ko def. Bi loolu amee nag, moom ca Yaasin Ngoone Dégén waaj na ak fippu Ak ñoñam. Te bi yoon nag am nañ ca ndam, ndax fañ doon wax Njaay Yàlla ci Bawol, fa la dajeeg ñooñ Damel Makoddu, bom leen ba am pàcc bu am solo boo xamante ni bii moom ci Yaasin Ngoone Dégén jël na ko. Ci njeextel mars moom dameel bu yees bi di Makoddu fippu na, xamal Lat Joor ni ko yaa ngi dugal sa loxo ci nguur gi di am ñooy jàppale, rawatina foofee ca Bawol, ndax lee fa xew yaa jàppale ci Yaasin Ngoone Dégén. Mu ni ko nag tuube moom maa ko yilif, dig yi dox sunu diggante ak Waalo ak Ndarit yow Faidherbe am na keneen koo jàppale ngeen lëkkaloo muy Sëriñ Paal. Dig yooyu nga xam ne maa ko yilif, moom Sëriñ Paal mi nga jàppale ab alkaateem la fa teg ngir muy fayu galak gi nga xamante ni bii man mi yilif Kajoor maa ko waroon di fayu, muy li ñuy wax ay taxe yoo xam ne ci commerce bi, ci yaxantu bi, dafa am lu ci dammeel war a moom. Léegi nag Sëriñ Paal moom la Faidherbe bi jàppale mu teg fa alkaateem di ko fayu. Bi loolu wéyee itam nag, dameel bu bees bii di Makoddu di jàmbaar lool nag, amu fit te di xeexkat te bëgg am réewam. Loolee ku Sëriñ Paal def di fayu galagam nga, mu won Faidherbe bu ni ko loolu neexu ko te yaa ko ci jàppale, yaa jàppale ci Yaasin Ngoone Dégén. Kon daa mel ni sama pal gi danga koy soxlu. Waaye nag maa ngi lay xamal ni traité yooyu ñu doon wax te Damel Birima Ngoone Latiir doon ko wax ak yow te signé guñ ko, ne la wóor ni traité yooyu yëpp génn naa ci. Makoddu yëngu na. Gaay mi ko doon jàppale waxoon nañu jàmburi Kajoor yi ñu Faidherbe bu sunu mbër faloo yooyu nga bëgg yëpp dana jàppandi. Waaye Makoddu gër mi la koo xamante ni bii bëggul ku ko tooñ. Gis na ni Faidherbe mi ngi dugal loxoom di jàppale ay noonam, kon moom it jéngu na. Nee na ko yooyu ñu doon wax yépp muy seen ñetti poste yooyu nga bëgg te jotuñu ko woon a signé, Damel Birima Ngoone Latiir signé wu ko woon, duma ko signé. Ñi ko li tax ma def loolu itam bokk na ci dalal gi ngay dalal samay noon foofu ci Ndar.
Loolee nag yëg naa ko, sama noon yi bàyyi ko fii ci Kajoor, li tubaab di wax asile, yaa ngi leen di dalal foofu. Fippam googu nag, jàmburi Kajoor yi ko jàppale woon te bindoon Faidherbe, xamal ko ni ko bu Makoddu faloo, li nga bëgg danañ ko def. Ñoom jóg nañu ànd ak Damel Makoddu ci lii bañam gi mu bañ ni traité yi duñ ko signé. Makoddu xamal ko ni ko ñetti poste yi nga bëgg, yi France bëgg, te muy ligne télégraphique bi nga xamante ni bii day jaar ci booru géej gi yi ñuy wax ay ñaay, foofe muy jaar, man mii maa ko yilif. Kajoor a ko moom te maa yilif Kajoor. Te foofu ngeen ko bëgg a jaarale day barab yoo xamante ni bii dañ ko fee bàyyi ngir di fa rëbb sas, li tubaab yi wax sas, muy rëbb. Loolee nag bi ko Faidherbe bi jotee, daf ni kon lii déclaration de guerre la. Kon Damel Makoddu déclaré na ma guerre. Ci loolu nag Faidherbe bu ni ndagam nii la demee nag, déclaré na ma guerre, kon faw ma dooleel noonam bii di ci Yaasin Ngoone Dégén. Moom mi nga xamante ni Faidherbe bu jox na ko ay ngànnaay ak ay wal yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee Gore jox ko ci Yaasin. Mu songaat na ko, maanaam ngànnaay yooyu ñu ko jox moom ci Yaasin Ngoone Dégén tax na mu songaat Damel Makoddu ca fa ñuy wax Tugaar. Ngir gën a yaatal barab yi nga xamante ni bii nangu woon na ko ci Bawol ci Makoddu, mu gën a yaatal. Ngànnaay yooyu ko tubaab yi jox moom ci Yaasin Ngoone Dégén tax na mu songaat Damel Birima Ngoone Latiir ca Bari Jàmm. Xeexu Bari Jàmm boobu doxoon ci diggante ci Yaasin Ngoone Dégén ak Damel Makoddu ci njeextel avril ak ndorteel weeru mai, tax na nag léegi mu jot ci dëkki Bawol yépp moom ci Yaasin Ngoone Dégén. Ndam yooyu mu am nag ngir jotaat Bawol, gannaaw ba dajewaat na ak Damel Makoddu ci dëkk bu ñuy wax Mbayeen ca Bawol. Kon Damel Makoddu ñàkk na Bawol.
Tubaab yi jàppale nañu ci Yaasin Ngoone Dégén ba suufus Kajoor gépp rëcc na Damel Makoddu. Ñàkk googu mu ñàkk Bawol nag, te mu xam ni gouverneur Faidherbe bu moo ko ko xañ, tax na mu jaajuwaat moom Damel Makoddu. Ñi nag faaw ñu xoolaat digg yi nga xamante ni bii moo tax sunu diggante ak ñoom tubaab yi. Loolu tax na mu jël kenn ci ñi koy xelal, moom mi nga xamante ni moo bindoon leetar ba Faidherbe di ko jige Damel, muy Calaw Njombe Ñaan Njuga Penda. Mu ànd ak di tubaab di ak escorte ñu ko dar. Damel ni ko fal naa la foofee ci bëj gànjool. Ni ko nag sunu àq jan fa am di galak bu nu war di jot at mu jot, loole teg naa ko ci sa loxo, yaa koy saytu. Noonu mu ko defee it ca Gànjool, noonu la ko daal di defee ci Jandeer. Ka ñuy wax fara ji géej, mu boole ko mbooloo moom it mu dem féete foofee. Moom Makoddu nag mu wone ni moom fii ba ca géej ga moo ko yilif. Comptoir commercial ba ñu am foofee ca Rufisque sax ci suufam la nekk, Tëngéej. Foofa it mu wut ab alkaati, ñu doon ko wooye alkaati Tëngéej, moom it ngir galak gañ fa war a am ca yaxantu ba mu di ko fayu. Kon digg yu njëkk ya Kajoor amoon te ñu wàññi woon ko ñoom tubaab yi, Makoddu taxaw na ngir jëlaat dig yooyu yépp mu bokkaat ci ak moomeelam ci Kajoor. Jandeer ak Gànjool gi nga xamante ni moom la tubaab yi doon xëccoo ak moom, muy Faidherbe. Moom ba fi nu toll mi ngi wax ni mi ngi moytu ak féewaloo digganteem ak Damel, waaye lam ci jublu lépp mooy traitéem yooyu rek moom la bëgg Damel nangu ko. Waaye nag Makoddu xam na ni ay maamam ñoo moomoon Kajoor, diggi am fu mu jaaroon, tubaab yi fexe ba wàññi ko.
Delloowaat na fa dig yi nag. Faidherbe bu nag, tubaab yi, yaxantukatu tubaab yi, seen commerce bi bëggul mu yàqu, te gis na ni dameel bu yees bii kat mi ngi koy menacé, mi ngi leen di xoqatal. Ndax lii dameel bëgg de bu amee, dooley tubaab yi dana wàññeeku lool, dooley Kajoor dana yokku. Moom bëgg naa dal ci kaw Dameel Makoddu, waaye jëkkagut. Nee na léegi day xaar ngir mën a yokk dooleem, effectif militaire am, ci koppar yi ñu ko war a nattal ci at mi di atum 1860. Kon moom, pour mu renforcer ses effectifs militaires, mi ngi xaar koppar yi nga xam ne ni France war na ko ko nattal. Mbokk yi, mel na ni tey xaabaabal naa ci juróom-ñetteelu pàcc bi. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje rek ci juróom-ñeenteelu pàcc bi. Damel Makoddu falu na, Faidherbe ba nga ko doon jéem a soxlu, waaye mel na ni jàmbaar jii di Makoddu, digganteem ak Faidherbe bu du neex. Kon topp leen nu ci juróom-ñeenteelu pàcc bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci juróom-ñeenteelu pàcc bi, te di leen soññ rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo buñ dugal rek ngeen daal di koy mën a am, di partager vidéo itam ni ko Cheikh Makhtar Hakim di defee ak Ablaye Cissé Sa Wolof, te di ko bëgg, maanaam di ko aimé. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.